Ya saxba ya ñoo ñaareyoon ngëm, seen jëmmu lañ jëloon jébbal ko seen boroom, jàmmarloog seeni noon ngir Yàlla ak Lislaam, won gannaaw àdduna ngir sàkku aljana.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه، أما بعد. أيها المسلمون المشاهدون، أيتها المسلمات المشاهدات، نحييكم جميعا في بداية هذه الحلقة التي نتحدث فيها عن بدر، تلك الحادثة الكبيرة، تلك الواقعة الكبرى التي وقعت في شهرنا هذا. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñëw di àndaat ak yéen ci xew-xew bu mag boobu nga xam ne mi ngi amee woon ci weeru koor wi di Badr. Xam ngeen ne démb doon nañu wéyal waxtaan wi ba agsi woon ci sariyatu Abdullah ibn Jahsh ak la ca xew lépp. Tey jii ñu fas yéene wéyal di dimbali ko sunu boroom subhanahu wa taala xew-xew bi nga xam ne moo amoon ci weeru koor wi ci ñaar fukkeelu fan, ci fukkeelu fan ak juróom-ñaar, fukkeelu fan ak juróom-ñaar. Xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jekki ne ba yàgg mu gaaral kàkkandu saxaaba yi ci jéggi Abu Sufyaan. Abu Sufyaan génn na jëm Shaam, gannaaw boo xamee ne ràcc na. Bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ba jàpp ne war nañoo wàññeeku, mu daal di wax waxin woo xam ne gawut kenn, forcéwul kenn, dafa wax rek ne ah, xanaa duñu génn dogale jéggi Abu Sufyaan, ndaxte lee suñu boroom Yàlla mën na koo baaxe. Loola itam ba mu koy wax ci waxin wi ci la saxaaba yi déggee woon ne doonut loo xam ne lu war kenn ku nekk la, maanaam ku woyof ku nekk rek ku sa gëléem teew nga daal di génn ànd ak moom, koo xam ne itam sa gëléem teewut ah nga daal di des Madina. Alayhi salaatu wasalaam itam jàpputoon ne ab xeex day am diggam ak waa Makka, ne buñ xamoon loola, su xamoon loola kon buy génn waa Makka, dégg nga, buy génn waa Madina, saxaaba yi yépp lay àndal. Waaye xam ngeen ne yonente yi moom lañuy xam ci xaybu mooy la leen suñu borom subhanahu wa taala di xamal. Alquran, yonente Yàlla Muhammad, suñu borom ma ngi cay wax ne ci làmmiñam: walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu min al xayr wa ma massaniya suu. Su fekkoon ne ku xam kumpala kon duma jeexal aw yiw, te it kon lor duma laal. Xam ne ña yàgg naa dem ci ab xare ñu gañe fa ay saxaabaam, kenn du wax ne xanaa daa xamoon ne danañ gañe saxaaba yi ba àggal, danañ leen nërmeel ba àggal, muy ànd ak ñoom di dem. Waaye moom lim doon xam ci kumpa mooy li ko suñu borom Yàlla di xamal. Loolu dafay dëggal li suñu borom Yàlla wax ne aalimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasul. Yàlla rek moo xam kumpa, kumpaam du ko wan kenn, xanaa lu may koo xam daf koo gërëm mu doon ndaw, comme koo xam ne ndaw la mën naa am lu mu koy wan. Laata Badar di am, buñ demee Makka dañuy fekk ku ñu wax Atikatu di doom ci Abdul Muttalib, jigéen la, Gént ak gént gu doy waar goo xam ne bi mu xëyee daf koo nettali al Abbas. Abbas doomu baayam la, càmmiñam la, Abbas ibn Abdul Muttalib. Nee na ko man bi gént naa gént goo xam ne daf ma tiitloo lool, ndax dama gént ab gawar boo xam ne ma nga waru fas. Bi mu ñëwee ba ci tundi Màkka yi mu taxaw yuuxu fa kàddoom joti. Ni suuti ma gis mel na gëléemam gi dafa taxaw ci kaw kaaba gi, mu mel ne day sàkku wallu fii ñetti fan. Ma seetlu itam mu jël ay xeer bi mu ko sànnee, amul genn kër ci biir Màkka lu may nga xam ne am na xeer wu fa dugg. Loolu nag wax dëgg sama xel dalu ci dara, dama jàpp ne aw ay la. Abbas daa di koy nettali ab xaritam muy al Walid, Walid ibnu Utba. Walid moom itam daa di koy nettali itam Utba. Xam ngeen ne ab sirru muy mbóot bu xasee jàll jàllantoo rek jeex na, day daal di siiw. Waaw, mbóot mu siiw moom moo ko bi yéene bu dajayam. Waaw, mbóot mu siiw moo yéene bu daj kapp ñooyam. Ida jaawaza al ithnayni sirrun fa innahu bi nathin wa ifsha'i al wusaati qaminu. Daan nay siiw ci dëkk bi, ñu ngi koy tàmbali di waxtaane. Abu Jahlin benn bis Abbas nee na maa ngi génn ñëw ci kaaba gi di ko wër noonu, ma fekk moom ak mbooloo ci waa Quraysh ñuy waxtaane mbirum gént googu. Abu Jahlin daal di may woo, ma ñëw, mu ne ma woo yéen moom du ngeen xam fu ngeen di yem, yéen a ngi waaj jàllu xob di seen góor ñi di wooteeg nubuwa, seen jigéen ñi di wooteeg nubuwa. Ma ne ko lu mu? Mu ne ata géntu rakk ju jigéen jii di Atika lim gént, wallahi bu amee ñetti fan yoo xam ne si dara xewut, danañ bind aw kayit taf ko ci kaaba gi wane ne yéen a dàq wax lu dul dëgg, yéen Banu Abdul Muttalib. Daa di fay tàngal noonu. Nee na ma jóge fa ñëw. Abbas ay nettali bi ma ñëwee, jigéen ñi nga xam ne ndeysaan dañoo bari jom ñëw ne man wax dëgg yàlla li nga bàyyi tey ji ñu wax la ko, wax ko ci Banu Abdul Muttalib jaaduwut. Nee na ñetteelu fan ba may man tam ma fasaat jom ne naa dem xaw a tendeefal ci wetam, su fekkee ne tuddaat na ma dara ca la nga xam ne moom la waxoon démb rek ma dal ci kawam. Loolu ci ñetteelu fan bi la. Ndekete booba la gént gay xew, gént ga ndekete ci bis boobu lay xew. Wala waaye balaa loolaa am, damay wax ne kan lañ géntoon? Kañ lañ géntoon? Damdam ibnu Amr lañu gént. Lana tax ñu gént ko ak fan la bàyyi ko moom, fan la bàyyi ko Damdam? Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne ku xam ay yoon yuñ mën a jaare la ngir mën a jekku sab noon bala ngaa xeex ak moom. Te loolu mooy li jaadu képp koo xam ne sab noon la nga xam ko, xam goo xam ne gu leer lay doon, di ko moytu, wala boo ne ba daje mënta ñàkk, daje ba doon daje boo xam ne yow yaay am nga ñaay. Humul aduwu faxdarhum, alquran wax na ko ba tey. Yaa ayyuha alladina amanu xudu xidrakum, borom bi wax na ko ba tey. Yonent yàlla Muhammad jekki na ba yàgg mu yebal ñaar ci saxaaba yi, Basbas ibnu Amr ak Adi ibn Abi Zaqba, ñu dem ci weti Badar. Badar xam ngeen ne ab teen la. Ñu fekk fa Majdi ibn Amr, foofu lañ ko fekk jamono jooju. Ñu ñëw ba ci teen bi, ñu yësal seeni gëléem di wut ay xibaar, dañuy wax rajowu, di rajowu ay xibaar. Bas nee na ma dégg ñaari jigéen ñuy xuloo ci teen bi, kenn ki naan ko waaw saa bor bi danga ma ko fay, ka ca des naan ko waaw sa bor bi moom dooma sonal, danaa la ko fay, ndax léegi jéggi Abu Sufyaan ñëw, daal di koy wax bis ba muy ñëw. Foofee nag lañ daal di ruusaanu, ñoom daal di roccee ko ndànk daal dem, ndax xam nañ jëgg ji kañ lay ñëw. Ni renseignement généraux yi def léegi rek, nga xam ne ay xibaar mu ne lañ koy wute, ay xibaar mu ne lañ koy wute, mën nañ koo am sax te doo xam ne am nañ ko.
Ah, ci loolu Abu Sufyaan moom bi muy ñëw itam, moom ku yeewu la, ku ñaw la, mi ngi doon bàyyi xel ne maanaam Muhammad sallallahu alayhi wasallam gannaaw dama ko rëccoon, du ñàkk moos mi ngi may fuglu, du ñàkk mi ngi may tuglu, du ñàkk mi ngi may tëru. Loolu moo tax mu doon moom tam di wut ay xibaar. Mu ñëwee ba ci teen boobu, mu daal di wàcc, daal di am kum laaj ne ko amoo laaj Majdi ibn Amr laaj ne ko gisoo fii lenn loo xam ne raabaka, loo xam ne yaa ngi ci am xel ñaar? Mu ne ko xam naa gis naa léegi nii de ñaari gëléem yoo xam ne dañoo yësaloon fii léegi, waaye gisatuma leen. Abu Sufyaan daal di ñëw ci ñaari gëléem yooyu fa ñu yësoon, mu xool gis seeni nefere, mu daal di cay jël, daal di koy toj. Fattahu, bi mu ko tojee ay xooxi tàndarma moo ci génn. Gaañaa ngi samay tànk. Waaw, ndax Màkka moom amul tàndarma, amul tàndarma. Kon la ñuy yafale gëléem, ba buy nefere mu di ko nefere, loola mag Madina gii la nekk. Loola moo tax mu daal di moom tàmbalee di fagaru, daal di am ku mu yooloo, dégg nga, am lum ko wax ne dana ko ko jox ngir mu dem Makka gaaw jottuli xibaar bi, wane ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci boppam ma ngi ko fas yéene dogale, te bu ñu gaawul lu ñu yeex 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 yeex, dégg nga, na jàpp ne waroon nañoo gaaw lu ko waroon nañoo gën a gaaw. Waaw, lu ñu yeex yeex nañ ko xeeb. Jëmu jooju itam di koo xam ne xam naa dañ koo tànn moom, ndax moom na mën a jottalee xibaar day mel ne journaliste yi rek. Mi ngi gëléemam gi di ko dawal, di ko dawal, bi mu agsee ba jub Makka ca tund Yàlla tàmbali naan alan firu wallu wuy wallooy Abu Sufyaan mi ngi ànd ak seen jëgg ji di ñëw, waaye Muhammad sallallahu alayhi wasallam gi saxaabaam ña ngi koy dogale, su ngeen deful ndànk allatiimata latiima, alal ja ngeen joxoon Abu Sufyaan léegi léegi mu ñàkk ko. Ah, ba loolu amee nag waa Makka daal di jug buur mer ne de yonent Yàlla Muhammad xanaa daa yaakaar ne moom su njëgg ji tey tey day mel ne jëggi Amr ibn al-Hadrami, mooy sariyatu bi ma doon nettali démb. Waaw, sariya boobu nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo sàkk woon ci Abdullah ibn Jahsh mu dem dogale ji ko. Ñu ne bu yaakaaree ne tey jii suñ njëgg ji maanaa dañ koy ñàkk benn yoon na ñàkkee woon sunu jëgg jee nga xam ne zabiba ca nekkoon ak yu mel noona, tey jii nag lay xam. Jamono boobu waa Màkka ñépp mer nañ, ñépp pësteefu nañ ngir fas yéene dem wallu ji seen jëgg jooju, ndaxte seen jëgg jooju itam la ca nekkoon ci alal dafa bari lool, te buñ ko ñàkkee mooy dañ leen a dóor ci pàddu, rawatina ci wàllu lu jëm ci wàllu alal. Foofa noona képp ku demut wut nga ko la demal. Abu Lahab demul, waaye am na ku ko yoree loon bor, mu ne ko boo demee ma bàyyee la bor boobu, ma baal la bor boobu. Waaye am na itam ñoo xam ne ñi mu ñoo dem, ku mel ne Umayya ibn Xalaf, moom ci njëlbéen gi nanguwutoon a dem. Lan moo waraloon loolu? Mooy Umayya dafa xaritoo woon ak Saad ibn Muaz. Saad ibn Muaz da doon def saa boo xamee ne Umayya ñëw na Madina këram lay dal, waaye Saad ibn Muaz itam saa bu ñëwee Makka lu jëm ci wàllu ay umra ak yooyu, moom kër Umayya lay dal. Benn bis daa ñëw Makka, daa di wax Umayya ne ko léegi xaar ma tuuti ma dem ci Kaaba gi wër ko. Bi muy wër Kaaba gi far mu daje fa ak Abu Jahlin. Abu Jahlin ne ko waaye yéen a ngi fat, dégg nga, ñooñu nga xam ne ay subaat lañ, mooy dañoo jekki-jekki génn li ñuy wax aw xeet, seen maam ya lañ newoon muy jaamu xërëm, ñu xëy bàyyi ko ngeen dem fat leen ba noppi war bëgg di tambaabalu ci biir dëkk bi, am fi seen xurriya taama, ah, daal di gëddanteeg moom noonu. Ah, Saad itam ca jom ja moom tam daal di gëddante ak moom, waaw, gëddante ak moom. Mu daan ne ko bu fekkoon ne du dañ laa fat te ki la fat di kilifa ci dëkk bi, kon moom keneen lañuy wax, kon keneen lañuy wax. Ci diggante boobu Umayya daal di ñëw génn Daa ne ko bul nekk di gëddanteeg moom, dafa ndànk rek, ndaxte kii mooy sangu xur wii nii. Ne waay da nekk sangu xur wii nag, te yéen sax de Muhammad, yonte Yàlla Muhammad nee na ma dana xeex ak yéen. Ubay tiit ne ko fan lay xeex ak noonu, fan la wax? Makk gi la wax, waaye nee na dana xeex ak yéen, dana rey leen yéen ñëpp. Loola nag moom tax Umayya daal ne moom génn dëkk bi moom fas yéene wu ko def moom. Waaw, ba ci Badar googu jéem nañ jéem mënuñoo fexe ba mu génn, waaye dafa am ay kàddu yu ñu ko wax yoo xam ne si maanaam boo ko waxee ko am jom, dañ ko fekk mu toog rek, ñu daal di jël ab ay xal mel ne ku jël ab fourne ñëw teg ko ci ka ne ko ah yow kay jaaru rek, yaa jigéen ñeem kay bay ba nga jaaru rek. Waaw, bay loolu moom moo ko tax a génn, waaye nag ndekete génnam googu ca la bakkanam di des, ndaxte bu ñu demee ba ci biir xare bi danañ fekk diggam ak Bilaal, diggam ak Bilaal, te moom laata xeexu Badar di ñëw lim def Bilaal ci biir dëkk boobu kenn du ko fàtte. Waaw, kenn du ko fàtte. Kon géntuk Atika daan nay fireeku fa saasa, daan nay fireeku. Léegi nag waaj daan nay am, waaj daal di tàmbali. Ah, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam itam waajalu toon ab xare, doonu toon lu mu lootaabe, waaye xam na ne mënutu la ñàkk. Te léegi laaj na mu dajale saxaaba yi, diisoo ak ñoom, jël seeni xalaat, Yàlla ko sant loolu, wa shawirhum fil amri. Mu daal di dajale saxaaba yi, xamal leen ne ah wax dëgg juguma woon ngir jàpp ne damay xeex, jàpp moon ne damay daje ak waa Makka, waaye moom gis naa ne moom du wutu mën a ñàkk, duutu nekk luy mën a ñàkk. Bi loolu amee, Seydina Abubakar daal di jug, daal di wax wax ju am solo, wax ju rafet, te loolu moom du kiimaan ci moom, ndax ku dëggu woon digg mag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Ba mu noppee Seydina Omar daal di jug, moom tam daal di wax wax ju rafet. Ba mu noppee al Miqdaad ibn Amr jug, Miqdaad ibn Amr ibn al Aswad daal di jug, moom itam wax wa ju am solo, xamal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko naan nun duñ la wax mukk la nga xam ne moom la banu Israël waxoon Musa naan ko idhab wa rabbuka faqaatila inna haahuna qaaidun. Duñ la wax loolu, ñun dañ lay wax ne la idhab wa rabbuka faqaatila inna ma'akuma muqaatilun. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko diglu muy wax ne ko nag maanaa noo ngi lay xamal ne boo doxoon ànd ak nun ba ca biir barkul ximaat, barab bu sori, nga xam ne yaa ngi yor ay jeesi di dóor, ñu itam dañuy dóor ba ca nuy àgg foofu. Kon wet googu moom xelum yonte bi dal na fi. Waaye ñi wax ñëpp li ci doy waar mooy ay muhaajiroon lañ. Ba léegi ni yonte bi déggagul genn kàddu goo xam ne dafa bàyyi ko ci al ansaar. Te yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doxewutoon doxin woo xam ne maanaa dañ ciy dégg dañuy wax dictature, ak dictature yi doxewutoon noonu. Te da doon sàmmonte ak kàddu yuñ ko mas a wax yu ne. Te ba ñuy jaayanteeg moom, moom yi nekk Makka, waa Madina ñëw di jaayanteeg moom, ma ngay fàttaliku ne bokk na ca lañ ko waxoon mooy li feeg yaa ngi nekk ci biir dëkk bi nu lay aar, ni ñuy aare sunuy njaboot, ni ñuy aare sunuy jigéen. Loolu nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëggut ñu wax ko loola ba àggal. Te fi mu toll nii moom nekkatuñu Madina, moom muy génn muhaajiroon yi xam na seen taxawaay, seen position leer na. Ansaar yi la xamagul. Mu naan ashiru alayya, ashiru alayya, maa ngi soxla seen xalaat bi léegi, ashiru alayya. Ci diggante boobu ci la kenn ci ansaar yi jug. Kookee nga xam ne nag moo jug ci ansaar yi wax na wax joo xam ne Abdullah ibn Mas'ud daan wax ne man day fekke naa benn jataay boo xam ne, fekke naa jataay boo xam ne wallahi jëmm ja nga xam ne moo fa doon wax, kàddu ya nga xam ne moom la fa wax, su fekkoon ne manoon na maa jël sama bopp, dégg nga, def ko muy jëmmam joojee, loola moo ma gënal àddina ak li ci biir. Muy Saad Saad moo daal di wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko laka annaka taanina, daa mel ne yow li ngay wax dafa mel ne ñun ñi ngay gaaruwaale daal, ñun nga bëgg ñu wax sunu taxawaay ci mbir mi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, mu ne ko amanna bika wa saddaqnaak, nun gëm nañ la, dëggal nañ la itam, wa shahidna anna ma jita bihi wal xaq, seede nañ ne li nga indi mooy dëgg. Noo ngi lay xamal ne bu fekkoon ne géej gi danga waaj ngir xuus ko, danañ ko xuus ànd koog yow. Te noo ngi lay xamal ne ñun ay muñkat lañ bu ñuy dajeek sunu noon, inna la suburun inda liqa, ñu dëggu lañ itam. Te it maa ngi yaakaar ne Yàlla dana la wan ci noonu loo xam ne danga ca mën a amee mbégte, da nga ca bége. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xelam daal di dal, xelam daal di dal, moo ne Yàlla dig na ko ihda taifatayni, imma al iiru wa imma nafiru. Su fekkee ne dabut Abu Sufyaan jël lam yor ak ñam àndal, kon waa Makka dana dajeek ñoom, te su boobaa nga ñaay li ci moom lay féete. Ñu fàttali ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi mu jotoon a àndal ci jamono boobu 300 la ñuy doon, la ja topp dañ caa wuute, waaye daal 400 moom matuñu ko. Waaw, matuñu 400. Makka nag moom gàngoor gu mag ñoo fa bàyyi ko, mat nañ 1000. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam itam am nañu doon tànn di leen wax na nañ ñibbi, ndax ñooñu ay gone lañ. Ku ci mel ne Albarra, Barra ibn al-Azib, ku ci mel ne Umayr ibn Abi Waqas, ak ku mel ne Abdullah ibn Umar, ñoom ñëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf leen a wax nañu wàññeeku. Am na itam koo xam ne dab na yonent Yàlla Muhammad di jàmbaar lool, waaye du ab julit. Saxaaba yi amoon mbégte lool, te moom waajoon na ngir ànd ak jaysu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye yonent bi ne ko man la asta'inu bi mushrik, ndege mënoo seede ne man Yàlla ma yónni, mun nangoo seede amuk sun borom Yàlla gi, su boobaa moom bay boo nga daal di wàññeeku fa saas. Abdullah ibn Mas'ud, kon kàddu googu nga xam ne si moom la seede ci mbokk moom di Saad, seede su ama am solo la. Su ko defee insha allahu taala nu àndaat ak yéen ëllëg ak jàmm, wéyal xare bi nga xam ne Yàlla da cee may lislaam ndam loo xam ne kenn du ko mos a fàtte, béelal mbiram ba alquran saa soo ko dee jàng ba dugg suratul Anfal rek da nga yëg ne fu mu toll ni tembe la fa doon xew lépp suñu borom Yàlla mi ko fekk mi ngi koy nettali ca nam gën a rafete. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.